Voilà, patriote yi, neen de gis ngeen BFM Gadiaga, bu leen attardé wu ci moom. Ñoom noonu lañ mel, seen famille bi ay doomeeraam la yaayam jur. Ñoom ñëpp nag am na rakkam buy topp benn woykat bu sant Diouf, moo gën a doon doomeeraam ci ñëpp, moom maral taal mu ngi ci sketch te télé yi di jouer. Donc anyway, man BFM Gadiaga awma lu ma wax ak moom, dama koy tëb. Waaw, ndax ku tekkiwul dara jarul tontu.
Naby Vision.
Damay dem ci ki nga xam ne mooy borom télé bi, mooy seen njiit mi nga xam ne moo ko jël pour muy saagalu Ousmane Sonko. Moom laa leen bëgg a may tuuti rek ci moom, am lu ma denc. Léegi nag ñun foofu lañ fas yéen, comme ministre de l'intérieur jëlul ay responsabilité, ministre bi ñu dénk wàllum média jëlul ay responsabilité, parce que émission bi dañ ko war a censurer, du émission bu baax. Ñu bàyyi leen ci li leen neex. Chaque vendredi ñu toog ak li xew ci dëkk bi ak àddina bi, bu ñu xëyee am Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko. Ministre de l'intérieur di ci teg bëtam, ministre bi ñu dénk wàllu kii bi média yi di ci teg bëtam, jéemu ci lenn. Loolu ñun ak léegi dañuy delluwaat ci ku laal suñu kilifa, ñu jéggi ko dem ci seen kilifa. Su gis nga yow mi moom télé bi te jël BFM Gadiaga ci sa télé bi pour muy saaga, dama leen bëgg a waxal tuuti ci moom. Damay faral di dégg ñenn naa damaa jënd ci pattam gi, ndax moom pattam gi mooy force am, du patt gi, du pattu lenn nag. Dama leen di waxal li waral pattam, jeunesse am moo dégueulasse. Bu ngeen xamee bëgg a xam kan mooy woykat bii nii nga xam te ne moom laay waxal, dem leen Medina gëm juddoo, xale bu ngeen gis mu nuroog moom, xar kanamam nuroog moom rek mooy baay ba. Kuy jeeg ca Medina rek biiral na la, ñëpp tëddee na leen. Yii doom mu nangu, yii doom mu bañ a nangu. Dama leen di expliquer rek pour wax leen ne wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Ousmane Sonko, bu ngeen gisoon noonu Ousmane Sonko benn doomu biiralam rek kon du doy tey. Moo leen gën ndey, moo leen gën baay, moo leen gën bitti, moo leen gën biir, moo leen gën zaahir, moo leen gën baatin. Yow borom télé bi nga doon sulaar nag, naana naana naan sàngara ba sa tuñum suuf mi bàyyi. Dëgg la, sàngara rek lay dundee, day man naan sàngara ba du naanantuwul, day naan biir tuxa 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 tux nag, àddinaam yëpp cigarette la. Dama leen di expliquer rek. Kon Ousmane Sonko la gën. Nga ne da ngaa jël sa saaga kat, mu ne dañoo jàpp benn xale séquestré ko, Ousmane Sonko séquestré ko, di ko tëj tëdd, di ko tëddee. Loolu monsieur le justice, loolu rek war nañ cee woo BFM Gadiaga mu wax ñu ban justice moo wax loolu ak fan lañ ko waxee ci dossier bi. Viol lañ doon toppee Ousmane Sonko, ñu seetal ko ci viol. Où est le problème? Anyway.
Naby Vision.
Beneen bi ci des, Ousmane Sonko moom fexe na ci réew mi ba utal ay doomam nday yu baax, ba fu ay soxnaam taxaw buñ ko xoolee dañ koy naw moom. Nga fekk xale bu ndaw bu doon jàng, baayam di ko fayal muy jàng ba war a jiite banque, nga détourné xelam ne fexe ba ne xale bi na la sëyal, xale bi sëyal la, ndayam nanguwul, baayam nanguwul. Gis ndayi xale bi ak gis sa butit yi nga yemale woon, nga takk xale bi mu jural la njaboot, nga xëy toroxal ko ci digg àddina, signé monogamie di bi concubinage ak kii nga takk tey jii, ndax mënootoo takk ñaari jabar. Nga dem ba concubinage bi mënatul dem, nga fase sa yaayu doom, takk sulaar bu mel ni yow, mu dugg dugal ko sa kër, ngeen di ànd di màndi bañ jël turu sulaar, turu sàngara, toftal ko ci sa turu jabar. Kon yow Ousmane Sonko la gën. Mu jël famille yépp ñoo dëkkal ko ci sa biir kër, nga toroxal sa yaayu doom, génne leen, jël jabar joo xamante ne sulaar la comme yow, nga dugal ko sa biir kër, mu indil ay doom, mu jiitle, indi ndayam ak baayam ak ay frère am, nga leen di dundal ci sa biir kër googu. Kon Ousmane Sonko la gën. Nga bokk nag ci loge franc-maçonnique bu mag nag, doonatoo ci como biir ngand nga ci. Ku weddi li may wax, demal nga Google nga tappe ko, lépp lan day indil. Tukkeem yu bari yi muy tukki yëpp, musique yóbbuwu ko. Fu feetu franc-maçon am ci monde bi rek ma nga ca biir, parce que doonatu ci como, ngand la ci. Ba mu ca nekkee moo yàgg, ba muy nekk jeune la ci dugg. Moo tax trophée bu du trophée jinne indi na ko, parce que am na yenn trophée yoo xamante ne mënoo koo gagné te bokkoo ci loge franc-maçonnique. Moo tax Papa Thione dem si Yàlla si, yal na ko Yàlla yërëm, da daan wax naan man yenn trophée ak yenn médailles yi, bu fekkee man bokk ci yenn lobby yi moo tax ma am ko, lii tax ma am ko man duma ko am. Ñu ne ko lu tax nga mu ne parce que am na lobby yu mag ngay bokk pour mën a am trophée yooyu. Man Thione Seck, bu dee loolooy tax ma am ci ay trophée ak ay disque d'or, Yàlla bu ma ko am. Seck Mariasine. Moo tax li ma gisee yenn artistes Sénégal yi obsédé wu ci yenn trophée yi, dama leen a tiital.
Ndax seen fit yegg na ci dem bokk ci ay loge franc-maçonnique pour am visibilité mondiale ci scène musicale. Loo mën a woy, mën a woy, loo am ginnaaw am ginnaaw, boo bokk ci yenn loge franc-maçonnique yi doo mën a décrocher yenn trophée yeeg yenn disque d'or yi. Lu leer laa leen wax.
Naby Vision.
Nga nekk Sénégal yor say milliards, fayaloo baadoola ordonnance, tabaxaloo ñu jumaa, tabaxaloo ñu hôpital, defoo social, defoo dara, ëlbatiku nag rënk say milliards ba pare di muucuwaat suñu deret ci suñuy milliards di ko dolli ca la nga amoon. Abdoulaye Wade ñoo nga koy chantage mu séddee, Macky Sall ñoo nga koy chantage mu séddee, Ousmane Sonko ñoo nga chantage ko séddewul. Nga ne déedéet, da nga wut doomu raam bu mel ni yow nga teg ko ci sa plateau télé, àjjuma bu jot mu saaga Ousmane Sonko, fu mu génnatee ci Ousmane Sonko ñu génn saaga sa ndey, ndax Ousmane Sonko gën sa ndey. C'est ça la vérité. Yow koo liggéey rek yóbbaale na sa àq, yoroon nga ko àq. Am na xale bu góor bu doon liggéey ci seen foofu, ngeen yoral ko ay salaire yu ngeen ko fayul, ba xale bu góor bi dafa fayeeku mujj gi mu mel ni ku amee dépression. Heure bu ñëwee di fayeeku ngeen koy toroxal. Astafurlaa, amul sax dépression. Xale bu góor bi di ñëw di fayeeku si seen foofu, heure bu ñëwee ngeen koy dàq boole ko vigile yi. Fu mu dem déposer plainte ñu jaay ko doole. Mu jiggi mu ñëw ba ci sa buntu kër di fayeeku, ngeen dóor ko bal tel mu dee, ñu ne bal perdu la. Sa buntu kër lañ ko tiiree bal mu dee. Booba Macky Sall la ne ci nguur gi, mujjul fenn. Yaayam wax na bandi la, bandi ak doome ram moo tax du wax. Ñu naan pattam ji pattam ji, xol bu ñuul la ko Yàlla jox. Doomu jàmbur bi noonu ngeen ko rayee yàggul. Moo tax famille xale bu góor boobu damaa bëgg ñu yëkkatiwaat dossier bi, ñu defaat ci ay enquête. Ba mu demee ci seen foofu di fayeeku, ngeen koy boole vigile, dafa ñëw sa buntu kër la taxaw di fayeeku, ngeen dóor ko bal teel ci sa buntu kër googu la daanu dee, mujjul fenn. Fii lañ dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, li ñu xam moo bari. Yow da ngay doomeraam, da ngaa mën a xas lu Ousmane Sonko wala nga saagalu Ousmane Sonko. Nga jël sa doomeraam teg ko ci plateau télé bi, àjjuma bu jot mu saaga Ousmane Sonko, di xotti war ma Ousmane Sonko, ànd ak say doomeraam yu mel ni yow ñu toog ca télé ba. Ousmane Sonko ba baayam jàng jotee dafa jàng, ba tekki jotee dafa tekki ci réew mi, ba servir dëkkam jot dafa toog servir dëkkam, di kaasal waa réew na ñu rajee ko ñaari yoon mu toog réew mi. Loolu la jàngal doomam ji. Mësta génn ba réew mi uti ji ay diplôme wala mu jàng. Fii la juddoo, fii la màggee, fii la jàngee, fii la tekkee, fii lañ ko tegee ay nattu, fii la toogee dékku nattu yi ba tey Yàlla defal ko li mu koy defal. Kon yow Ousmane Sonko la gën.
Naby Vision.
Je suis désolé, du ngeen ay nit yi dara. Nii ngeen nekkee woon ak Ousmane Sonko bi muy opposé wu, daf ko teree jot ci pouvoir bi, te incha allah dina yàgg ci pouvoir bi nag. Dana yàgg ci pouvoir bi bu neexee Yàlla ak yonent bi, parce que moo ñu la gënal. Buñ boole woon seen famille, sa ndey, sa baay, ba ci ki ngeen mujjee jur ci seen famille bi, te fitu Ousmane Sonko moo ñu leen gënal yéen. Yéen da ngeen di ay nit yi dara, ay assassin ngeen, ay doome raam ngeen, ay franc-maçon ngeen, alalu franc-maçon ngeen di dundee. Bu ngeen xëyee tey saaga Ousmane Sonko guddi, bu ñu yeewoo saaga sa ndey ba nga tooy xepp yow mi moom télé boobu yow. Boo xëyee tey ñu wax Ousmane Sonko naka sudul noonu, ñu xëy wax la yow naka sudul noonu. Fii la réew mi toll. Je suis désolé parce que ki ngeen di saaga nag da leen a gën de, te ba mu leen gënee moo yàgg. Ki ngeen di saagalu ba mu leen gënee moo yàgg. Ndeyam moo gën seeni ndey, baayam moo gën seeni baay, maamam moo gën seeni maam, ndax moom fexe na ba baayam, ndeyam ba mu koy utal baay, utal na ko baay bu baax, maam joo xamante ni wëliw la, ndeyam bokk ci xeet boo xamante ne deretu wëliw la koy daw ci yaramam bi. Kon Ousmane Sonko ba mu leen gënee yàgg na, du tey. Fii la réew mi toll. Way yi nag moom def way nga lu ne, yóbbu nga drapeau Sénégal fu ne ci way, ñu ngi la koy jaajëfal. Way moom mën nga ko moom, wëyli wëyli nga. Waaw waaw, bu weesoo bu ñu sempi woon way ci yow, dara lu baax desatul ci yow. Buñ dindi woon mën a way gi ci yow, amatul lu baax ci yow, gisuma ko.
Naby Vision.
Yow télé bi nga xamante ne samp nga ko fii sax, Yaa ngi ci muucu deretu ña ngay liggéeyal, ku fa génn nga fa yoral ko.